Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bu mag ba di Sénégal 7, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Ñoo ngi fii si arène nationale, toog ak ki nga xam ni mooy Abdou Bakhoum, di manageru Ama Baldé. Père, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi fay bu baax, di nuyu waa site bi yëpp, ndax site bi moom sama site la, ndax c'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois ma ñëw. Sama xarit, sama doomi ndey Maxime Bergane invité ma ci ay yoon yoon, nga xam ne kooku ñoo defandoo lu ne. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu itam képp koo xam ne rek yaa ngi suivre, di nuyu yéen xale yi ne xam ne yéen ñi nga xam ne yéen it wax dëgg Yàlla ci làmb rek ngeen di dox, luy dundal làmb ci ngeen nekk. Te site bi jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla bokk na ci site yi ëpp doole ci Sénégal. Kon dañ leen di ñaan Yàlla mu nekk chaîne télévision bu mag ba toll na ci États-Unis. Ñoo ngi sant bu baax, di leen gërëm ñëpp.
Macha Allah père, kàddu yu rafet na trop. Dañ koy tàmbaleeg actualité yi nga xam ni moom moo am si wàllu làmb, muy combat bu mag bi dox si diggante Sa Thiès ak Reug Reug, ginnaaw ba seen face to face bi amoon samedi daal di avorté. Naka nga gisee loolu?
Waaw, xanaa rek di dellusiwaat xale yi, parce que xam ne ñoom lii am lépp ñoom ñoo ci ëpp nag bénéfice, parce que tey bu mag ñi jógee nga xam ne jaar nañ ci làmb sax ba bàyyi làmb, tey ji toppaat ci xale yi di wax lu baax, di bëgg ñu am dara. Amaana sax mag ñu ci bari xañ na doo dajeek ñoom sax, xañ na ba yëkkati dara teg ci seen loxo, du ñëpp, waaye am na ci ñoo xam ne ñii tey mën nañu bañ a ànd ak yow sax di la faral, waaye bu ñu duñu bëgg làmb yàqu. Te loolu li ko sauvegarde yéen muy xale yi nga xam ne yi ñoom ñooy bëre actuel nii, parce que xale yi nga xam ne ñooy darmaane yëpp, moitié bi 90% yëpp ñu ci ëpp ñëwuñu pour làmb, dañoo ñëw pour wut si dara. Te it yàqal nit yaakaar nañu ci la ñu amee dara. Ñu mel noonu nag mu jàpp naa ne am na bés yu xat yoo xam ne yi normalement ci yoon boo cay dem sax ñoom war nañ laa comprendre ba bañ a ànd ak yow. Comme bu ñu àndee ak yow dañuy am yu yàq ak ay defee def di ay defe kaan yu ko def, loolu jaru ko. Bu fekkee ne nag da ngaa bëgg a def dara rek, dëkk bi yaatu na, mënoo xaar ba sa mbër am événement nga war koo jàppale, di ko ñaan, yor sa kurus jàpp ba sell di ko ñaanal, nga wëlbatikuwaat sol yu ay yu kenn xamut, yore paaka ak ay xeer ak lu nekk di dóor oto yi ay brique di yàqal nit ñi. Vraiment loolu nekk na loo xam ne lii gënul. Ñaari mbër yi nañuy wane toujours exemple ci biir, yaa xam muy signature contrat, yaa xam muy ci digg géew enchanté boo yu bëgg a bëri si. Am na looy wane ci digg géew rek, ñi ci kaw dañuy répété, dañ ciy répété wu. Te bokk na ci ñaari mbër yi nga xam ne ñoo war a bëri, yi nga xam ne ñoo war a maylante xaalis. Jàpp naa ne bu ñu xamee ne ñoom ay doomi ndey lañ, war nañu tuddante ay doom. Gis ca mag ñu jëkk ña nga xam ne danga naan sumi ca su cubbikaay fii sa càll, kii fi sumi ak càllam, ngeen bëri kenn daan nga daw kaf ree, ngeen bokkaat ànd ñibbi. Amaana sax bu ngeen di ñibbi yéen ay ànd bokk ñibbi, te xeex du am, dara du am. Ndax làmb nag sport la boo xam ne xëy na sport business bi moo ëpp doole, waaye nag li ci wóor mooy dañ ko jàpp rek sport sport dong la. Sport nag war ta tàggale, daa war a boole. Loolu rek la dañuy defaat, xool seen kéemtulaay kàttan ci xale yi nga xam ne ñi jàpp nañ ne ñu ngi ñëw, ñoom itam ñoom ñi fi nekk nga xam ne dañoo war a monter, ñoom itam war a fekk si mag ñi, mag ñi nga xam ne itam ñoo war a bàyyi dem di wane ci exemple ci xale yi, xale yi di roy ci ñoom, loolu gën na ci moom.
Yu mel noonu nga xam ni violence bi am barki démb, ñu koy lañ ñaawlu trop, yan conséquence la mën a am si wàllu làmb?
Xanaa di man rafetlu ma ko, bu dee Yàlla dëgg la bëgg, parce que sponsor yi doon am yëpp ci làmb, li tax ñu évadé ba dem bokk na ci yu mel nii. Te bari na ay nit yoo xam ne itam dañ daan ñëw làmb, mais ñëwatuñu làmb ndax ci histoire yu mel nii. Signature contrat bu mel noonu, ministre bi ñëw, ñëpp ñëw toog, yaa ngi may dégg, ay kilifa toog, bëri amagu fa. Jàpp naa ne dimanche ci kàttanu Yàlla lu waaye man bu arbitre soufflé ne ko pare nga pare, ñi laal seet ba xam ndax kenn ku ne diwu na am diwul, ndax boo diwoo ñu ne la demal pompe sa yaram. Bu arbitre soufflé nag foofu la neexee, dóor fëkk wala dóor góos tëf tëf mu wàcc nga daw wala nit fëkk sa daw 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 ngay bëre ba jërgënal taxaw nit ñi àdd tàcc, loolu dara dàq ko, c'est événement la. Waaye nag yii moom amul benn njëriñ, nañu moytandiku loolu. Te it nag làmb nag du guerre, nañ na ngir Yàlla. Maxime Mbergane ñii fi jaar ñun ñëpp benn lañu woon, dañ daan jóge fii, mën nañu bañ a bokk gox gox, waaye dañ doon jóge fii dem wàlliwaan ci mbappat fu sore, fii fa Fass Boye, fii ba Mbour, fii ba Kayar, fii ba partout, dañ doon ànd dem di bëre ji, di dem di ñëwaat. Bu amaana sax bu ñu ñibbisi mën nañoo bëri sax ñu mbappat, mais bu ñibbisee ñu bokk oto ñibbisi waat, te xeex du am, dara du am. Mais pourquoi xale yi mënuñoo def loolu? Signature contrat nga xam ne éviter temps bu ndaw la, ñu defal la stade bu rafet, Defar la ko, ornel la ko, defar la ba mu rafet. Moom li gën a rafet mooy vraiment nga dellu njukkal li nga xam ne lii ñoom promoteur bi di waxee ne di masawu bu baax promoteur bi organisé woon loolu, te xam ne xale la, nañu xool ne xale la ni ñoom mu ngi tëgg ay événement, nañ ko jàppale ci kàttanu Yàlla yi moom pour ay mu mën a réussir.
Yan décision la ci CNG war a jël pour lu mel ni ba ñu amati?
Waaw, xam nga ñun décision CNG nag am nañu ñoom it benn petit réunion yu ñu def chaque lundi. Jàpp naa ne buñ luñ ci mën a def it ñàkkul dinañu ko siiwal ne lii la ñu bëgg signature contrat di doxee. Mais signature contrat nag mënul ñàkk ci làmb.
Mais le 8, le 8 danañ entendre ñaari mbër yi bu ñu bëree ba noppi.
Dégg nga ko? Donc kon à part les combats, ñoom dañ leen entendre. Parce que Waaw, dégg nga, parce que boo xoolee Zarko ak Ada Fass yu mel nii la ñu jox leen avertissement.
rapport superviseur yi.
Avertissement yi ñu leen joxoon bi ñu ñëwee fii defee beneen action bu mel ne yoon dafa dal ci seen kaw. Kon ñoom bu ñu bëree ba pare ñu woo leen, dañuy joxe règlement yu leer comme quoi que ñoom lu tax ñu lu jublu woon ci lii, lu tax ñu yàqee. Parce que la preuve, gisoon naa fa sax un nommé Thiam mu nga fa woon, fa la fekk bagage yi fekke. Xam naa bind na ba doyal, moom bind na ba doyal. Thiam moom du bàyyi dara. Thiam moom léppam ci kanamam la, moom kenn du ko nettali. Waaye jàpp naa daal ci kattanu Yàlla le 8 boobu Maxime Bergane wax, jàpp naa ci kattanu Yàlla bu ñëwee dañu teg ci taaba yu leer nañu waxee pecc. Sinon ah ragal naa bu yoon dalu ci seen kaw itam ñàkkul bu ñu ko defaatee lu mel noonu ay sanction mën na ci am, te mën nañ ci aj un an wala ñu aj la ci comme ni ñuy def ñoom Zarko.
Waaw, ginnaaw bu ñu jógee ci face to face bi, dañuy ñëw ci li nga xam ni mooy combat bi. Combat bi nag bokk na ci combat yu mag yi nga xam ni moo am ci at bu ren jii nii, muy Sa Thiès di rakk ci Balla Gaye ak Reug Reug.
Waaw.
Ban analyse nga ñu mën a defal tey jii ci combat bi?
Ñoom ñaar ñëpp xanaa di wax ne ñaari xale lañu, kenn ku ne def nga mbapat. Ki nga xam ne Sa Thiès la, da doon def ay mbapat di dem ba ci 48 heures, 72 heures bu Mbaye Guèye dem ci ay final. Maxime Mbergane mii tëgg na ay mbapat ba tey mu dem ca. Xale yu bari lukkee ko, mën naa ne ci mbapatu Maxime Mbergane mii la ñu lukkee ko. Ñu dem ba nga xam ne tey Caaroy amul kenn koy wax tey ci Sénégal koo xam ne kii ngay tudd tey ci làmb te doo ci boole Caaroy, loolu mënu nekk. Reug Reug juddoo ci pencum làmb, ci pencu ay mbër, màgge fa, waaye terewul daa jiital ñëpp ci kanamam, tegale na leen samay bapp, samay doom, mais terewul daa jàngi xam-xam, daa dem topp mbappat yi di bërëg séeréer si ñu koy daan, mu leen di daan, ñuy daanante, ñuy daanante ba kenn mënatu ko cee daan. Kon ñaari bërëkat la ñu boole. Bu dee Sa Thiès la, combat bi dafa am lu ko ci arrangé. Bu dee Reug Reug la, combat bi da ci am lu kenn ku ne ci lu mu la arrangé, kon lu arrangé. Ñaari mbër yi nag jàpp naa ne bu arbitre bi soufflé, ah attention, loolu leneen lay doon moom.
Mais combat bi, est-ce que doole mën na cee feeñ?
Loolu mënul ñàkk, loolu mënta ñàkk, mënul ñàkk, parce que Reug Reug boo gisee ni muy def gars yi ci NMA bi nga xam ne am il faut am na kattan, buddi la dóor ci suuf nga seq ni ko mu buddiwaat bu yàgg rek laa ko seetaanaat. Daanaka li muy humilier adversaire am daanaka ko ci ay sit yi mu ko daan ba tëral ko la.
Mais force bi nga xam ni dina ko dégager ci NMA, MMA, est-ce que bokk nag ak lutte simple avec frappe?
Non, ñooñu mënuñoo bëree te mën am accès ci ñoom, yegg leen fu sori day yomb ci ñoom. Kantaan nag ki nga xam ne kii day bëree comme yow fii di contact, dafay doog ndoog mbapat, bëre arène ngay bëre arène. Loolu nag mën ngaa def dara mu dindi ko. Tubaab yi nag loo def dara mënuñu ko dindi, ndax yow li nga ci xam ñoom xamuñu ko. Waaye ñaari mbër yi dama ne la ñoom ñaari mbër yi bu ñuy sumee ko fii di nga xam ne ñoom ñaari mbër yi kenn mënta ëpp sa morom doole. Kon bu ñu jaayantee doole ci combat bi mën nañu fee yàgg. Dañuy indi xam-xam rek ak technique boo xam ne bi kenn ku ne indi sa morom loo xam ne xamu ko ci bëre. Waaye boo indee loo xam ne sa morom xam na ko ci biir bëre mën ngeen fa yàgg, ndax ëppante wuñu doole tey ëppante wuñu taay. Kon jàpp naa ne man ci kàttanu Yàlla man li ma mën a jàpp mooy 50-50 laa gis man.
Lan moo mën a rey Sa Thiès ci combat bi?
Maanaam ci wàllu bëre wala ci wàllu xeex? Merci beaucoup. Parce que xam nga combat bi léewaatoo bu yaatu arrangé wul Reug Reug, léewaatoo boo xam ne bii dañuy teel a jàppante avancé wul Sa Thiès, parce que kenn ku ne ci da nga am lecture bëre booy def. Sa Thiès bu facette bi muy yore, maanaam rapidité bi muy yore, Reug Reug amul rapidité boobu. Mais serein bi Reug Reug am ci biir bëre nga xam ne ba yomb lu muy juum ci làmb, Sa Thiès amul loolu moom itam. Kon donc Sa Thiès xeex bëre arrangé na ko ci combat bi, mais Reug Reug itam sauvegarde bañ a jël coup, teel a jàpp bëre da ko arrangé ci combat bi. Loolu daal xam naa ko ci ñoom ñaar.
Léegi lan mooy seen défaut, défaut Reug Reug ak défaut wu Sa Thiès?
Défaut Reug Reug mooy yenn saa yi day jël coup, ndax seen naa ko mu jël coup ci Maodo Gris 2. Waaw, coup boobu bu ko nangu, bu ko jëlee ci contre ak Sa Thiès, bu fekkee ne am na retard tuuti rek, Sa Thiès mën na koo jël si. Loolu xam naa ko. Sa Thiès am na défaut bu ne bëgg ñit daw jël si la ci biir bëre, ci biir liggéey bi muy liggéey it. Yenn saa yi da ciy maye loo xam ne lii day sore, te bu ko mayee Reug Reug làmb ji jeex. Ndax la may na ko Sarko, mu gis nga fa mu ko yegg, muy bëre ba lijjanti ba yegg fa. May na ko na ko rélle su ma juumul, gis nga fa mu ko yegg. Loolu wóoru ci làmb. Ku mel ni Reug Reug boo ko mayee loolu, attention, leneen la ñuy waxaat de, bu la fa fekkee day toll ni sànni fële.
Combat bi est-ce que mën na durer?
Waaw, ci kaw ñoom ñaar, bu fekkee ne kenn ku ne ci da nga sauvegarder li nga yor, mën naa xalaat, ndax dafa am bëri léewaatoo boo xam ne bii Reug Reug da ko def, mais dafa xaw a yéex ci man ci bëre dóor, xaw naa yéex ci man. Maanaam léewaatoo Sa Thiès moo gën a gaaw ci bëre dóor bu yi.